Leen bu baax, jaajëfal leen yéen ñi ànd ak site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kàddu yi nga xamante ne kii di El Hadji Malick Ndiaye daal dina koy yëkkati. Moom daal ne na bracelet yi na daal di rek jolli, bu ko defee ñu mën a am ndam ci élection présidentielle yi dès le premier tour. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Ginnaaw grande caravane bu mag bi nga xamante ne rek amaloon nañ ko niki tey ci suba ji foofa ca diwaan bu Dakar, toftal ci li nga xamante ne moom mooy ab méga meeting foofa ca terrain ACAPES bi, ginnaaw bi 3 waxtu ji bëccëg jotee ndekki suba nag ci dimanche ji yema 10 fan ci weeru mars 2024. Ñoom nag ne nañ patriote bu nekk rek na nga fexee am lii di bracelet, nga takk sa bracelet bu ko mënee rek. Bu ko defee rek ñu daal di jàppale bu baax seen candidat bi di Bassirou Diomaye Faye. Ba tey rek campagne électorale RTS, kii di Mamadou Guirassy daal dinay ñëw nag teewal kii di Bassirou Diomaye Faye ci temps d'antenne bi. Ñu fàttali leen kii di Bassirou Diomaye Faye nag jamono ji ab détenu la, waaye candidat la ci jongante présidentielle yi nga xamante ne nam nañu koo amal ni ki 24 ci weeru mars bi ñu nekk. Bassirou Diomaye Faye ci jëmee boppam rek ñëwul def enregistrement bi nga xamante ne rek moom lañ ko jagleel comme temps d'antenne, waaye nag ñeel cadre campagne électorale bi la rajo télévision RTS bi nga xamante ne rek jamono ji nag mooy dalal candidat yi, door nañ nag seenu campagne daanaka, ndax ki nga xamante ne moom mooy directeur campagne di Moustapha Guirassy, moom nag moo fa teewaloon kii di Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw bu ñu ko joxee kàddu nag ci diirub 3 minutes, dina ca yëkkati kàddu. Ñu fàttali leen nag niki vendredi kii di Guirassy demoon na ci loko RTS, waaye moom ci jëmi boppam rek niki tey ànd na fa ak délégation boo xamante ne bu mucc ayib la. Ràññee nañ ci kii di Amadou Ba, nekk mandataire candidat Bassirou Diomaye Faye, Ousseynou Ly nekk membre secrétariat national bi nga xamante ne rek moom lañ dénk wàllum communication ci parti bii di PASTEF. Ba tey rek élection présidentielle 2024, kii di Serigne Gueye Diop pare na rek pour jàppale coalition Diomaye président. Moom maire bu Sandiara di Serigne Gueye Diop daal dina jël ab dogal nag ngir jàppale Diomaye Faye ci élection présidentielle yi dès le premier tour. Ñu fàttali leen moom moo nekk premier magistrat bu ville bu Sandiara. Moom ci jëmmi boppam, moom Serigne Diop moom leen na nag jamono ji daal jël na lépp rek pour jàppale ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Ñu fàttali leen moom nag ñu ngi ko faloon rek ci bannière Alliance pour la République du Sénégal. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.